Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk yi ñuy seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daayiratu Muqaddamatul Xidma bu jumaay Tuuba moo fas yéene dikk ak yéen ci jëf ju am solo joo xam ne àndoon na kook ay mbokki taalibe, muy amal ay iftaar ci weeru koor wi ci jumaa ji, ci ndigalul Cheikh Salih Mbakke, yal na Yàlla yokk leeram, moo ñu ci joxoon digal ci atum 2006 ngir ñu taxawe ko, ànd kook mbokki taalibe yi ak mbokki commerçant ak opérateur économique yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Gis ngeen weer wi feeñ na, mi ngi noonu. Alxaaji Mouhamadul Amin Baara Mbakke Fadil moom itam bi mu ñëwee feddali ndigal loolu Cheikh Salih joxe woon. Mi ngi noonu, weeru koor feeñ na, ñëw na ci jumaa ji ànd ak mbokk yeeg taalibe yi ngir amal si fas gi muy bis bu njëkk ci weeru koor wi. Am ay kàddu yu ndénkaane yu am solo yoo xam ne dénk na ko rakkam ju baax jooju Cheikh Abdoul Fatah Mbacké, mu war koo jottali. Gis ngeen ko noonu, bi mu noppee tam ñu julli gee ba noppi, Serigne Guédé Mbacké mi ngi noonu moom itam radiyallahu anhu, yàlla na Yàlla yokk leeram ci taxawaay yu am solo yi mu daan def ci jumaa ji. Mi ngi noonu amal naafile gi ak mbooloo mu baree baree bari ni ñu ko xamee ci biir jumaa ji. Programme bi nag, bu ñu xëyee suba gi ci la mbooloo mi nag jublu ci waajal ndog yooyu noonu, ba fa tabarakallahu ni mu war a mel népp mu mel ko. Yemuñ ca, waaye bëccëg yi itam dañ ci amal ay waxtaan, dajale ay borom xam-xam yu seen xam-xam màcc ci lislaam ak yoon wi ci biir jumaa ji, ci njiitul Sëriñ Afiya Buso moomu almuxtaar mi nga xam ne mooy imaam ci jumaa ji tey di jiite daayira Muxaddamatul Xidma. Ay waxtaankat yu baari, ku ci mel ne Sëriñ Moustapha Lay moomu ngeen gis, moom itam am daana fa amal waxtaan, ak Sëriñ Fallou Bousso moomu ngeen gis, Sëriñ Fallou Bousso Tamba, ci ay tomb yoo xam ne mbokki taalibe yi danañ ko soxla ci wàllu diine. Naka noonu ku demee ne Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud moom itam bokk na ca. Fa tabarakallahu ay boroomi xam-xam yi nekk ci dëkk bi ñu ci baree baree bari, ñu jël ay tomb yu mel ne laab, julli, azaka, jokkuk bokk ak tomb yu baree bari yoo xam ne mbokki taalibe dañ ko soxlawoo ci bëccëg. Ginnaaw bu ñu julee tàkkusaan ba noppi lañ daan tàmbali waxtaan yooyu foofu ci biir jumaa ji, ci teewaayu imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ji, tàmbale ko ci Sëriñ Mouhamadul Mamoun ba ci mboolem ñi nga xam ne ñooy jiite waxtu yu juróom ci biir jumaa ji. Noonu lañ koy defee. Bu waxtaankat bi waxtaanee ci tomb biñ ko jox ba noppi, danañ ubbi itam jataay bi ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew ngir laaj yuñ bëgg a laaj yu aju ci waxtaan yi wala ci seen diine, boroom xam-xam ya fa teew dal di tontu ci yooyu. Mbir moomu sax demoon naa dema dem ba wax dëgg Yàlla mbooloo mi nekk ci dëkk bi yépp di ko bàyyi xel, daan ci teew bu baax a baax a baax ba nga xam ne biir jumaa ji daf daan fees dell. Noona lañ cay nekk ca fa tabaarakallaahu ba waxtu dog wi jege si. Bu waxtu wi jege see nag, ñu doog a yëkkati jataay bi ba ëllëgateeg jàmm, Dem nag ca barab ba nga xam ne fa la ñuy ndogoo, muy ci yokk bi nga xam ne moo féetee kër Cheikh Mouhamadul Fadil. Bu ko defee noonu la mbokki taalibe yi, waa daayira bi di waajale ndog yi. Gis ngeen bagage yi mi ngi noonu, tarmus yi, cafetière yi, gis ngeen yi nga xam ne moo jëm ci xéewal yi, magasin bi mi ngi noonu, mboolem li jëm ci xéewal yi mi ngi noonu, ñu ngi koy waajal. Bu ko defee équipe yi ñooy dagg mburu ma, ñu ngi noonu, ak lépp lu jëm ci gâteau ak mburu ak di ko beurre ñoom la. Bis bu set daanañ jëfandikoo lu mat 500 mburu. Ñu ngi ciy sant bu baax a baax mbooloo moomu nga xam ne moo lëkkale boulangerie yi nekk ci dëkk bi. Ñoom itam daanañ ci dugal seen loxo bu baax a baax. Li ci des daayira Muxaddamatul Xidma moo ko daan jënd. Bu ñu noppee waajal ko yóbbu ca barab ba, muy café, di jinjeer, di meew, di ndox, di lépp lu ñuy jëfandikoo ci xeeti naanu, ay boisson ba ci caaf, lenn duñ ko bàyyi, fromage gruyère, saucisson bi, mbokk yi, lépp lañ daan waajal. Mi ngi noonu, gis ngeen ko. Jataay yu am solo la yoo xam ne dañuy bëgg taalibe fu mu bàyyi ko ci dëkk bi rek, bu ñëwee fa tabarakallahu niñ koy defee ca Makka ak Madina, bu ñëwee ci dëkku Cheikhul Khadim bi fekk fi ñu def, ñu di ko fi defee noonu. Ndax ku nekk xam na ne Serigne Touba mooy jëwriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lépp loo xam ne yonent bi am na ko rek dana ci rafaatal sëriñ bi. Moo tax mbokki taalibe yi gis ne loolu lu rafet la, ñu xalaat ko daal di ci ànd ak sëriñ Cheikh Oumy Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal ak sëriñ Mouhamadou Rafaay, dem ci sëriñ Saliou mu jox ñu ci ndigal, ñu ànd ko commerçant yi nekk ci dëkk bi ak opérateur économique ak sëriñ si. Bu ko defee gis ngeen délégation boobu, délégation officielle bu Mauritanie la, mooy ministère de l'intérieur bi ànd ak ambassadeur bi Serigne Mouhamadul Amin Baara. Ba mu fa ñëwee mu wax leen ñu ñëw fekke si, seet si ndog yooyu nga xam ne moom la ñu amal ci jumaa ji, boole nag doomam Serigne Cheikhouna Mbacké. Ñu ngi noonu, keroog fa la ñu doge. Wax dëgg Yàlla yéemu lool, rafetlu itam jëf ji itam, rafetlu ko bu baax a baax. Ñu ngi noonu, ministre bi mi ngi noonu ak Serigne Cheikhouna Mbacké moom Alxaaji Mouhamadul Amin Baara, ànd ak njabootuk Cheikh Mamadul Fadal gi, Serigne Xabbaan, Serigne Moustapha Massamba mi ngi noonu, moom itam ku daan ànd ak daayira bi ci jëf, ci mboolem taxawaay yi la. Serigne Moustapha ak Serigne Abdou Samad ak mboolem njabootuk Cheikhul Xadim gi ñépp daanañ bàyyi xel jëf ji nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma daana ko def ci weeru koor ci jumaa ji. Bu ko defee barab bi daanañ ko organiser, xaaj ko ba nga xam ne fi kilifa yi nekk dañ koy waajal, mi ngi noonu, lal ko, defar ko, ndax kilifa yu bari fi lañ daan doge. Bu ko defee am na itam beneen xaaj boo xam ne dañ ko waajal ngir yeneen mbokki taalibe yi nga xam ne ay néew ju doy lañ, ak ñoo xam ne wax dëgg Yàlla waxtu dog da leen a fekk ci li wër ci jumaa ji. Mi ngi noonu, gis ngeen mbooloo mu baree baree bari, lu toll ci 1000 nit daanañ fi daje, daanañ fi doge bis bu set. Ñenn ñi ay néew ji doole lañ, ñenn ñi itam di ñoo xam ne fa tabaarakallaahu dañ cee lottu, te loolu rek moo ko tax a jóg. Muy jëf joo xam ne nag mbokki taalibe yëpp war nañ cee bàyyi xel, ndax liggéey la boo xam ne daayira Muxaddamatul Xidma daf ko tàmbali ànd ko ak yenn mbokki taalibe, waaye ubbi nañ ko itam tàllal ci loxo mbooleem koo xam ne liggéeyal sëriñ bi ñor na la ci fànn gii, ndax nag day liggéey boo xam ne bu ama am solo la, boo xam ne bëgg nañ mbokk yu baree bari dugal ci seen loxo ak it teewe ko, ndax xéewal la goo xam ne ak tiyaabo joo xam ne wax dëgg Yàlla daayira bi iñaanewu ko kenn.
Mbooleem xeeti jëfandikukaay yi, mbooleem li ñuy jëfandikoo, daanañu ko fa waajal. Mbokki taalibe yi nekk ci dëkk bi yépp it daanañ def bi ñu yëgee mbir mi, ñoom itam ñu daal di gën a farlu, rawatina ñi nga xam ne dañ daan yëngutu ci fànn googu ci weeru koor, ñoom itam di fa indi ay xéwal. Ñu ngi ciy gërëm bu baax a baax soxna Gàdd Buso, yàlla na ko suñu borom subhaanahu wa taala dolli wér ak kattan ba liggéey bi muy liggéeyal maamam Cheikhul Khadim mu gën koo man. Moom itam ku daan jàpp ci mbir mi la bu baax a baax a baax a baax, ak mboolem taalibe yi nga xam ne daanañ jàpp ci liggéey bi di ci dugal seenu ñaq. Mi ngi noonu, sone nañ ci jumaa ji, dog jot na, mbokki taalibe yaa ngi noonu tàmbali di dog. Bu ko defee daayira bi am na ay membre yu mu teg foofu yoo xam ne lu waay soxla rek boo ko laajee ñu indil la ko. Lépp lañ waajal nag, yi nga xam dañoo saf suukar ak yi nga xam ne safuñu suukar. Nga xam ne nit ñi am na ci ñooñ duñ jëfandikoo yu saf suukar, waaye yépp waajal nañ ko ba lu ci nit soxla rek boo ko sàkkoo incha allahu taala ñu andi ko. Nekk xam na sëriñ bi ni mu fonke woon weeru koor ba bu masaa ñëw lépp bég mu daan bég bu weeru koor ñëwee daf koy gën a yokk. Ci la daan gën a farlu ci jaamu Yàlla, ci la daan gën a joxe, ci la daan gën a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola nag war nañu képp ku tàbbi ci dëkk bi, dëkk bu sell bi, loolee nga teg ci sa bët. Te nag kenn du ko taxawal lu dul ay taalibe Serigne Touba yi rek. Looloo tax daayira Muxaddamatul Xidma di ko taxawee, ànd koog mbokki taalibe yépp. Kon ñu ngi ciy tàllal loxo ñépp, di xam ne daal liggéey la boo xam ne liggéey bu rëy la, liggéeyal Yàlla la, liggéeyal sëriñ bi la. Ba tax na képp koo xam ne am nga yéene bokk ci wala nga dugal ci sa loxo, tàllal nañ la loxo, ubbi nañ ko. Diiru weeru koor wi ña nga nekk ca jumaa ja, li ko dale ci Shaabaan bi lañ koy waajal. Jigéen ñi nga xam ne daanañu ñëw ci yëf yi ba tax ñu daan leen jagleel barab bu am solo ngir wattandiku jaxasoo bi, mbooleem lu leen fa war a fekk itam di leen fa fekk. Wax dëgg Yàlla, gis ngeen leen noonu, ñu ngi noonu. Kon barab bi lañ jagleeloon jigéen ñi, bis bu set ay jigéen daan nañ fa ñëw, daan fa doge. Ñu xam ne itam yëf yi ñëpp a ko bokk, góor ñi ak jigéen ñi ñoo ci yam. Barab boobu lañ leen jagleeloon, nga xam ne ca soow la daan nekk, daawuñ jaxasoo ak góor ñi. Mbokki taalibe yaa ngi noonu. Noonu itam lañ ko daan waajale. Am na itam ay barab yoo xam ne foofu lañ daan jagleel jigéen ñi ngir wattandiku jaxasoo bi. Ñoom itam buñ ñëwee ñu bari leen foofa, lu leen fa war a fekk it fekk leen fa. Bu ko defee, comme ni ma ko waxee rek, liggéey bi daal mi ngi noonu, doon liggéeyub Serigne Touba, doon liggéeyal Yàlla, doon liggéeyal itam lislaam. Daayira bi di ko taxawee, di ci itam woo mbokki taalibe bi yépp ngir ñu xam ne liggéey bu mel nii am na ci jumaay Tuuba diiru weeru koor wi. Képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral, mën ngaa ñëw jokkoog daayira Muxaddamatul Xidma ci numéro yii: 33 978 87 35 wala 76 697 60 41. Kon fa tabarakallahu, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Lii rek lañ leen doon indil ngir doon leen ko won ci liggéey bi nga xam ne doon nañ ko def ci koor gi te daayira Muxaddamatul Xidma doon ko taxawee.